Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Ndaanaan wallaay ndaanaan, ndaanaan wallaay ndaanaan. Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan, ma yellu tey naan kabina Tawfekh. Xeraw looti leen ma xibaar leen, di woote kaay leen, ku yegg si rek feex. Ku Yàlla baaxal mayam du jeexal, leer na Sénégal kabina Tawfekh. Ma dem ba Kaolack laaj ka fa gën nag, ñu tegtal ma nag ci borom Tawfekh. Lan menge laa jëm dëkku cosaanam, ku ñëw ba fii xam li waral Tawfekh. Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la Tawfekh. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti Tawfekh. Kang la di foore noonu la foore, ku bëgg bayre demal balaa yeex. Ku am faiblesse sexuelle lii du wees, te bëgg nga yees balal biraw neex. Danga am siti si biir mbaa biti, xesen di metti wala yi day jeex. Ku beeku ñor ñaan gi da ko yor, aar la ko lor pexem dafay jeex. Danga prostate bëgg am baat, muslu waale ci cat lépp a ngi nii faax. Am nga imorit ñëwal saa xarit, ne ko far yu réet nga dal di nag féex. Manee su maalim lépp damay luum, kenn dootu miim ay mbiram du jeex. Fajal aajo yi wéral tawat yi, dalal nga xel yi naqanta day jeex.
Fii na Tawfekh.
Fajal aajo yi wéral tawat yi, dalal nga xel yi naqanta day jeex.
Ma dem ba Kaolack laaj ka fa gën nag,
Ñu tegtal ma nag ci borom Tawfekh. Lan menge laa jëm dëkku cosaanam, ku ñëw ba fii xam li waral Tawfekh.
Taataan di wax ci ndaanaan, ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg.
Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti Tawfekh.
Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom.
Kang la di foore noonu la foore, ku bëgg bayre demal balaa yeex.
Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ne dañu ko yootal say mbir.
Ku am faiblesse sexuelle lii du wees, te bëgg nga yees balal biraw neex.
Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi.
Danga am siti si biir mbaa biti, xesen di metti wala yi day jeex.
Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetil Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué.
Ku beeku ñor ñaan gi da ko yor, aar la ko lor pexem dafay jeex.
Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetil Serigne Malick Sall.
Danga prostate bëgg am baat, muslu waale ci cat lépp a ngi nii faax. Am nga imorit ñëwal saa xarit, ne ko far yu réet nga dal di nag féex.
Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar.
Manee su maalim lépp damay luum, kenn dootu miim ay mbiram du jeex.
Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def.
Fajal aajo yi wéral tawat yi, dalal nga xel yi naqanta day jeex. Fajal aajo yi wéral tawat yi, dalal nga xel yi naqanta day jeex.
Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall.
Ndaanaan wallaay ndaanaan ndaanaan wallaay ndaanaan.
Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotrac bi mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan, ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81.
Xeraw looti leen ma xibaar leen, di woote kaay leen, ku yegg si rek feex.
Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Ku Yàlla baaxal mayam du jeexal, leer na Sénégal kabina Tawfekh.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la Tawfekh. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Ma dem ba Kaolack laaj ka fa.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bii di cabinet Tawfekh TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cabinet Tawfekh TV ñëwaat nañ ak yéen ci beneen vidéo bu jëm ci secret Serigne Malick Sall. Tey la alxames du yemoo ak 9 octobre 2025. Jamono ji ñu tourné vidéo bi mu ngi nekk 15h06, waaye incha allah yéen a ngi koy seetaan 22h gi incha allahu rabbi. Mbokk yi, tey ñu ñëw présenté waat leen beneen secret bu am solo, waaye am secret yu ñu waxtaanee, waaye waxtaanee xam-xam ci wàllu asraar. Waxtaan wi mën naa bañ a gudd, waaye nag di leen wax ngeen abonné, ndax abonné yi mooy tax ngeen yokk ñu doole, waaye abonné yi mooy tax lépp lu ñu dugal ngeen man cee jot. Mbokk yi nag, tey ñu ngi liggéey secret bu am solo ci gàtt bi. Gis ngeen ñu nàndal gàtt bi ba noppi, gannaaw bañ ko nàndalee ba noppi gis ngeen ñu rendi ko. Ma fàttali it ki nga xam ne mu ngi am commentaire négatif, ma yëgal ko ne nag pour mu wax lu xaraam la wala lu dagan la, moom dañ koy leeralal ne ko rek lii moom lu dagan la, balaa moo wax lu ma xamul. Waaw, loolu moom dama bëgg ñu bàyyi ci xel. Ba ca njëkk mooy secret bii ñu leen defal, lan lañ ci mën a def bëri na, dinaa leen ko wax. Ba ci njëkk mooy léegoo léeg mag ñi dañ koy liggéey ci wàllu kaaraange, maanaam looy liggéey ci wàllu kaaraange la, bu ko defee ndawal li danga koy génnee sarax. Loolu it beneen affaire la, incha allah, beneen affaire la ci wàllu kaaraange. Am na ñu koy liggéey ci jafe-jafe këyit, loolu itam mën na nekk. Waaw, jafe-jafe këyit dañ ko ciy liggéey. Am na ñu koy liggéey ci wàllu noob, waaye bu boobaa itam ci wàllu noob moom am na ci ay façon yu bari yu wuute, waaye am na bopp da ngay jël bopp bi ci ngay dugal téere bi, loolu itam am na. Am na ñu koy liggéey itam ci wàllu kubbeekaay, waaye bu doon kubbeekaay la itam da ngeen gis beneen boo xam ne dañ koy sangee bëy wi ba pare am beneen buñ koy nàndal, maanaam bu ñuy sangee bëy wi ak buñ koy nàndalee du doon benn. Yii yëpp ci wàllu kaaraange la. Am na ñu koy liggéey itam ci wàllu fay coow, fay coow, fay coow, nga xam ne looy liggéey la ba pare nga génnee ko sarax, loolu itam yoon la ci wàllu fayum coow. Waaye nag am na ñu koy liggéey ci wàllu àndandoo. Ñun nag loolu moo ñu tax a jóg tey, wàllu àndandoo woo xam ne wala boog wàllu rab boo xam ne dafa am fu mu feeñ nekk rabu cosaan. Léegi liñ ko bindal noonu mu nàndal ko xar bi, bëy bi, moom ci côté boobu lay dàq. Amul benn mbir yoo xam ne génn na nag alxuraanul karim, ñu bàyyi ci xel. Waaye mbokk yi, képp koo xam ne ki ñuy liggéeyal lii kon dafa tollu diggante, maanaam jigéen la ju wérul, léegi nag mu toll ci nangami weer, loolu dañ koy garder. Waaye am ay circonstances yi muy jànkuwanteel, fekk booba rabu cosaan moo ko gàll, mooy feeñ ci loolu, am beneen jeexintal bu mu war a feeñal ca lay ñëw. Foofu it duñ ko leeral ba mu sori, ndax bu boobaa dañuy bëgg pour ñiy seetaan mën a comprendre, waaye itam du ñu jël li nga xamante ne bii secret de travail la ñu génnee ko teg ko ci télé bi ñëpp di ko gis, loolu duñ ko def. Waaye kon nga déggee ci rek yow mi seetaan ne lii moom loolu moo ko tax a jóg. Léegi buñ ko defaree secret bi, biñ dañuy jël ci ndawal, jël ndawal ji daal di koy joxe, jox ko jaamu yàlla yi nga xam ne yittewoo nañ ko, ñu jëfandikoo ko. Waaye dana am wirda yoo xam ne dañ ko koy wirdaal moom mi nga xam ne gàllankoor boobu moo feeñ ci moom. Waaye gannaaw ba wirda ba pare itam dana am càngat yoo xam ne itam dana ko jox, danañ ko jox. Bokk na ci ay yaasin yoo xam ne dafa am yeneen yi ñu koy liggéeyee. Bokk na ci sax ma wax leen secret bi. Gannaaw ba nga defee basmala 192, 192 basmala, fay ko 192 basmala ngay def. Léegi boo ko defee nga bind sóoratu yaasin ba ak se salaamun xawlan min rabbir rahim, salaamun xawlan min rabbir rahim.
Bu boobaa da ngay dugal sóoratu jinni, sóoratu jinni ngay dugal bam jeex, nga dugal juróom-ñeenti, nga def fatiha aay boo def, nga def wa in yakkaadu wala ayatul kursi moo jiitu, nga am ci juróom-ñeenti yoon, nga def beneen fatiha wa in yakkaadu boo xam ne juróom-ñeenti fatiha aay boo def nga def wa in yakkaadu. Incha allah yooyu laay boole. Boo paree nag nga door a àgga yu des ci Yaasin bi. Su ko defee mu def ko càngat ak sunguf ba muy àndal. Loolu sëriñ si ko xam xam nañ ban sunguf lay àndal. Su ko defee ñu jox ko ko mu sangoo ko ak yeneen yoo xamante ne bii ay mbiram la, loolu dañ koy garder. Mu nekk daal secret bu am solo. Beneen ba it ñu waxtaan tuuti ci mbiri jafe-jafe am doom, ndax xam ngeen ne loolu mu ngi gàllankoor nit ñi, fekk rab moo koy waral, wala wallax njaan yi mooy manqué, wala wala wala. Loolu nag incha allah numéro yooyu di affiché ci écran bi, ci ngeen bi ngeen ci wootee da ngeen am ay xabaar yu wér ci sabab yu mel noonu. Ndomba bii ma téye nag moom laa leen di présenté, moom lay mujjee. Bii itam commande la, bokkul ak secret bii nga xam ne moom lañ leen defaral. Ndomba bii dafay dox ci wàllu kaaraange, waaye wàllu ubbeekaay mu ngi ci moom tam, waaye jafe-jafe place. Ndomb bi nag juróom-ñaari gaw la. Di jaajëfal sëñ Modou Jong ci ëw yi, ndax moo ñuy ëwal moom tamit, wax dëgg Yàlla mu nekk di liggéey liggéey ba rafet. Ndomb bi boo ko amee, lépp loo doon dugg jafe-jafe war caa am, Yàlla dina la musal ci loolu. Masalan tey am ko waroon a takk ndomb bi, war a génn, war a tukki, oto bu mu war a dugg war a am accident ci yoon bi, mbaa mu war a am gàllankoor, bu boobaa bu koy takk dafay takk yépp. Incha allah rabbi yoon bu ci amee lenn loo xam ne war na ci am ci gàllankoor, Yàlla dana ko ci musal. Waaw, Yàlla dana ko ci musal. Bokk na moom tamit ci liñ ko liggéey suratu Yaasin ba ak si salaamun xawlan min rabbir rahim, ñu dugal ci leneen ak leneen, loolu duñ ko wax, dañ koy garder pour ñun la, waaye du ñàkk bés dana jot ñi may leen ko incha allah rabbi. Secret bi mu nekk daal secret bu am solo. Bu fekkee ne itam entreprise bi nga nekk xeex bi dafa bari, entreprise bi nga nekk xeex bi dafa bari, mbaa yow sa lépp am nu mu tëddee ci wàllu jafe-jafe rek ci ngay nekk, bu boobaa bii ngay jël. Waaye bu fekkee nag wàllu jafe-jafe këyit la wala dara, bu boobaa faw ñu jël sa tur, sa turu yaay, am luñ la bàyyil xel. Bu ko defee incha allah rabbi am beneen càngat bu ñu la jox nga utiliser ko ba pare, ñu dégg laa defal ndomb bi incha allah. Bu waa dina nekk ndomb bu am solo ci yow, waaye dina am tamit gàllaaj yoo xam ne dina ànd ak moom, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Beneen bayit nag mooy ba fàttali ne ñun suñuy garab lu jëm ci wàllu suñuy ndomba amul petaaw yi ñu ciy def, déedéet. Lépp lu ñu lay jox ci ndomba ne la takk ko, bu la neexee nga yollee ko dem dindi ko, nga xool lan lañ ci bind, doo fa gis lenn loo xamante ne bii lu borom bi di tere la. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, lii lañ leen andiloon tey ci secret Serigne Malick Sall. Ñu jaajëfal Ibrahima Sall mi nga xam ne moo nekkoon ci caméra bi, waaye fare woon ci montage bi, waaye jaajëfal ñoom Modou ñu doon jàpp ci liggéey bi, am na solo, Yàlla na Yàlla barkeelal leen. Maa ngi xaar seen commentaire ci compte ci li nga xamante ne bi moom mooy YouTube bi, waaye abonné leen ndax abonné moo ñuy yokk doole. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu listixaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.